Ci jàmm naw la daal.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, ñu ngi si jàmm bu baax.
D'accord, tey ñu dajeeg yéen fi nga xam ne moom moo di inauguration Sohaibou Boutique fii ci Parcelles Assainies. Tey lan mooy seen relation ak moom?
Waaw, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ñëw fii ci Sohaibou, fii ci Parcelles Assainies. Xam nga ñun Parcelles lañ dëkk te ay doomu Parcelles lañu. Sohaibou bu ñëwee ubbi boutique fii ci Parcelles Assainies, képp koo xam doomu Parcelles nga rek war ngaa ñëw, ndax moom ndaw la loo xam ne day liggéey, am jom, waaw, gëm li muy def, gëm boppam, waaw, di innover, di def loo xam ne macha Allah, chaque jour rek moom mi ngi innover di yokk. Te ndaw lu nekk, koo xam ne ndaw nga rek, di xale, di jeune, bëgg dara, boo gisee sa moroom moo xam ne mi ngi innover di avancer, bu la woowee ci ay mbiram rek war ngaa ñëw wuy si. Loolu mooy su waral suñu teewaay fii tey. Sohaibou nag di suñu xarit, di nit ku baax, di koo xam danoo bëgg loolu, fonk nu, woonu, yëgal ñu ko ni ñu damay inaugurer sama boutique, suma soon ngeen teew ci. Loolu moo gën a yokk tax ñu ñëw teew fi. Waaw, loolu moom bokk na ci li tax ñu ñëw teew, yëg gi ak cofew ak safoo gi.
Ngeen def dérangement.
Ñu def dérangement ñëw toog fii ci inauguration bi, fas yéene ko ànd ak moom, incha Allahu rabbi.
Ayca, da nga wax lu am solo, da nga ne doomu Parcelle bu ñëwee ba biiru Parcelle di fi tijji lu mel ni da ngeen ciy teew. Ci doomu Parcelle boobu nag la ñuy daal di ñëwaat, monsieur le ministre Amadou Ba. Ku leen xam, xam leen seen digganteem ak moom. Jamono ci politiquement coow lu bari nañ, ñu bari nee nañu digganteem ak njiitu réew mi problème dafa daal di am, ba tax na loo bokk na sax ci lu tax njiitu réew mi daal di pousse élection yi. Nan nga dundee coow?
Waaye yow, inauguration lay wax wala lu muy wax?
Waaw, mais porox ndool la rek, ay ca ñu dem sa.
Yow, inauguration, xam nga ñun, xam nga ñun inauguration lañ ñëw, waaye sama waa jooju, ñun bu nekkoon ci ay nelaw sax, boo nu yee wax ñu laaj ñu ci moom, dañ lay tontu, ndax nit la ku gore, nit ku baax, ku nu bëgg nag, fonk nu, jox nu cër, xam ñun ñooy ñan. Foo xam ni mi ngi fa rek, boo gëstoo seen ñu ci wetam ñu teew. Macha Allah, sénégalais yi nag du ñàkk ñuy wax, wax mëntu fa nu fee ñàkk, ndax wax ak Sénégal ñoo ànd. Mais ku xam diggante Amadou Ba ak diggante le président de la République, diggante bu tax la dara mus cee dox. Li xew bërki démb firndeel na ko, te loolu moom looy li nit ñi gis, ndax koo xam ne daf laa jël def la ministre de l'Économie, des Finances et du Plan, def la ministre des Affaires étrangères, def la premier ministre, wëlbatiku ni la yaay sama candidat, bisimilah rahmaan rahim. Kooku bu nit ñi waxee ni sax yow sa diggante ak moom am na lu ci ñagas-ñagas, ñu koy wax ñoom ñoo ñagas, waaye seen diggante dara newu ci. Diggante bu set la, diggante bu sell la. Maa ngi wax sénégalais yi ni leen benn candidat mooy ki xam ni réew mi buñ ko ko joxee dina ko yor ni mu ko war a yore. Te moom bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax doy na ñëpp: je serai le candidat de la jeunesse. Moom mooy candidat wu jeunesse, candidat wu ndaw ñi. Bu ma nekkee président, maay doon président xale yi. Te nee na xale yi nekkuñu pour suba, xale yi pour tey lanu. Kooku koy focus na, focus na ci ndaw ñi, focus na ci femme yi, focus na ci ñëpp. Di koo xam ne liggéey rek la xam, xamul leen lu dul liggéey. Kon buñ ko joxee réew mi, réew mi ñëpp nañ ci gis seen bopp. Na gars yi bàyyi yi ñuy wax ak yi ñuy def. Amadou jàmm rek, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Noo gisee sortie président bi passé?
Waaw, sortie président bi passe, ni ma ko gisee, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu, di ci kontaan bu baax a baax, ndax président wax na lépp, xamal na sénégalais yi ni à partir du 2 moom nekkatu li amatul légitimité, pare na ci. Ki fi war a ki nar a ki ko nar a remplacer di le premier ministre Amadou Ba. Bu ko remplacer, réew mi dina xam ne am nañ président, président bu am yar, bu am teggin, boo xam ni jox na cër ñëpp, séqante na ak ñëpp lu baax, amul ak kenn xaar ma Yàlla. Kooku la réew mi soxla, ak koo xam ni jàmm lay dox, te Amadou ci jàmm lay dox. Waa APR gépp daal maa ngi leen di woo, ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu àndandoo jàppale Amadou Ba. Yàlla bu ko joxee réew mi, incha Allahu rabbi, du bedd kenn, dina ànd ak ñoom ñëpp liggéey réew mi, incha Allahu rabbi.
Ci biir loolu, ko xam Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye, xam ne ñu jege ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck la. Jamono ji coow li bari nañ, dina bàyyi ak du bàyyi. Yéen bi ngeen déggee coow li, noonu lañ ko dundee?
Dama ne Wally bu bàyyee dañuy tëj studio yëpp.
Dégguma.
Wally bu bàyyee way, dañuy tëj lépp luy studio ci réew mi.
Fan nga ko teg, Modou?
Fan laa ko teg? Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar ajum naar mi ci dendo. Kooku ndaanaan la. Wally ndaanaan la, daa bokk ci way. Wally bu bàyyee way, waykat yi ci réew mi ñooy def marche dem ba këram ni ko doo bàyyi, ndax way ndaanaan la, dafa bokk ci musique sénégalais, dafa bokk ci liy doxal musique sénégalais, daa bokk ci ñi tax jeunesse bi ak mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp bëgg musique. Wally da cee bokk. Kooku bu bàyyee way dañuy tëj studio yëpp. Mariasin may sa biiga, may sa biiga maar ajub naar aga dendoo njëkk a dem ci làmbaay. Kooku du bàyyi way mukk ci àdduna, daa doon way, way ci deretam la ne, du ko bàyyi, du bàyyi mukk.
Yow jàpp nga ne bàyyi?
Du bàyyi, déggoo li ma la wax. Wally bu bàyyee way lu muy def? Wally daa mën a def buuse, Wally daa mën a tëgg sabar.
Wally mënta Dama ne Wally du nekk ci benn activité.
nekk ci yeneen activité.
Yàlla ba mu koy sàkk pour muy way la woon, day way di bëggal nit ñi. Wally xale bu ndaw la, tolloogul fenn bay bàyyi way, bàyyiwul way de.
D'accord, donc maanaam ñu organiser marche li nga xam ne moom moo di le 10, dafa mel ni yow da nga leen di rejoindre pour marche dem ba këram.
Déet, man nag du ma marche.
D'accord.
Man moom du ma marche, ndax xam naa ni marche ak ñàkk a marche, Wally moom du bàyyi way. Loolu moom laa la mën a xamal ci loo xam ni mën naa koo teg sama loxo fu ma neex. Wally du waaw, Wally bàyyi way lu muy def? Wally way la am di doomi Coon Ballago Seck, kuy sa baay Coon, kuy sa baay Mapenda, kuy sa baay wër sa nu mu tudd Kéba Seck, kuy sa baay Ousmane Seck. Waa kooku bu woyee ndaanaan la, bu woyul ndaanaan la. Wally du bàyyi way mukk ci àdduna, doo ko mës a dégg. Bu bàyyee way nañ tëj lépp luy studio ci Sénégal.
D'accord. Aïcha, ci biir loolu ñu daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di beneen actualité bu lëmbee réew mi, série bu bees boo xam ne dañ ko tuddee Bété Bété. Yow ngay géwél, ñu wax li nga xam ne nag moom moo di wàllum géwél, géer ak li nga xam ne moom moo di ñeeño ba ci lawbe. Nan nga dundee loolu, actualité bi ak coow li ci jug lépp ci série bi?
Waaw, loolu ñu ngi koy suivre bu baax a baax, waaye man du ma blâmer Soumboulou, ndax dafa am personne ak personnage, dafa am rôle buñ la jox pour nga jouer ko. Dama jàpp ni Soumboulou dafa am ndam ci rôle bi ñu ko jox, ndax assumé na ko, joué na ko comme ni mu waree. Ki bind téléfilm bi, li mu ci bëggoon ci Soumboulou am na ko. Li mu bëggoon mooy Soumboulou jox rôle bi àqam ba bu rôle bi génnee mu def ay polémique, te Soumboulou loolu lañ ko santoon. Soumboulou nit la koo xam danoo bind ñëw ni ko am joué, mu ñëw joué ko ni mu waree ba am ci ndam. Waaye dafa am loo xam ni pour ñiy bind laa koy wax, du ma wax Soumboulou. Ñiy bind nañ xool li ñuy bind. Sénégal dépassé na ci affaire ay affaire race. Sénégal moo mag loolu, ndax boo commencé seetaan film bi bala ñoo egg sa xam nga fin ba moom par force dina am loo xam ne day yee ñëpp, waaye bala ñoo yegg ca fin ba moo jar a wax, bala ñoo commencé film ba.
Da ngeen jàpp ne balaa ñu ci yegg dina bëri ñum gaañ.
Bala ñoo yegg ca fin ba kër yu bari dinañ tas.
Pourtant am na ñu koy dund ci biir kër yi ba tey, li nga xam ne moo di problème caste.
Dama ni problème mu caste amatul ci réew mi. Dernière génération bii, xale yi juddu 80 wàcc ci 2024, amul kenn ku ciy dund caste. Caste jeex na ci réew mi, amatul. Nit ñi gëmatul loolu. Lu nu gëm mooy ku ñu yamal jikko, ku ñu mën a defal, koo xam ni buñ ko takkee dina toog muñal leen ñu takk ko. Waaye de takkunu koo xam ne affaire da ay caste ak ay kii géwal la, kii géer la, kii ñeeño la. Loolu moom xee amatul ci réew mi.
Mais luñ ci jaaxal, lu tax ñu singali Soumboulou Bathily kese? Parce que gis nañu Sanex moom it dafa diaboliser li nga xam ne moo di géer, terewul ba tey kenn waxul ki nga xam ne moo di Sanex. Ak tuuma bi yëpp dafa daal di jublu ci ki nga xam ne moo di Soumboulou, malgré que du moom rek.
Waaw, malgré que du sumb, déggoo man la Soumboulou li waral tuuma bi yëpp wëlbati ci ku ci kawam, rôle am la joué. Soumboulou dafa mën li muy def, mën gi mu mën li muy def ak jox gi mu jox rôle bi àqam moo waral rôle bi def loolu mu def. Loolu du ci Soumboulou. Man awma lu may blâmer Soumboulou. Su may blâmer ki bind film bi, téléfilm bi, kooku laa am lu ma koy wax. Di leen wax ni bu ñuy bind réew mi fi mën a joué bari na. Macky Sall ak Sonko, loolu dramatique la. Loolu waxuma la sketch, waaye ay dramatique la, te loolu day am saison ba saison 1000 te du jeex. Li xew ci réew mi, ah, ndaw ñi nga xamante ni si macha Allah gëmatuñu liggéey, xamatuñu ñuy liggéeyee, xam bu ñu war a liggéey xamuñu fu ñu war a jaar. Ndaw ñi xamuñu ñu war a def ba am xaalis. Ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw yooyu yëpp mi ngi fi. Nañ bind yooyu ñu yee réew mi, moo gën ñuy dugg ci loo xam dafa xaw a sensible. Boo ko laalee rek day doon loo xam du neex a lijjanti, ndax famille boo gis dina am koo xam day dem sëy ak naar, kii dem sëy ak tëgg, kii dem sëy ak nangam, te loolu nekkul loo xam ne day yóbbu, day jëmal suñu société kanam. Dañoo bëgg ñuy jouer loo xam ne si macha Allah bu ñu ko jouer rek ñëpp dina mën a toog seetaan ndoog en famille te kenn du gaañ kenn.
D'accord, ci biir loolu ñu ngi jub koor, fa la ñuy daal di tëjee. Mën nañu xam li nga xam ne moom moo di Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye, lan la ñuy waajal ci li nga xam ne moo di koor gi?
Waa koor gi nag liñ ciy waajal moom ma wax ko ah.
De defal expliqué Bu ko laaj affaire day laaj.
ko rek. Ah.
De bu ko wax.
Ma wax ko.
Moom mbir la, bu ko wax.
Ah, ma baal ma wax ko rek.
Non, cet baaxul.
Waa cat dañuy dugg, ndax sant Yàlla bi nu Yàlla boole ñuy ànd, ànd bi rafet, te ab ànd bu rafetee rek suñu borom moom moo ci teg loxo, te ñun suñu ànd Yàlla moo ci teg loxo. Yàlla dogal na nag weeru koor gi moom ci kàttanu Yàlla bu nu wooree Sénégal 10 fan, li des lépp ñaan nañ Yàlla dem woori ko ca yonent bi, ndax nag loolu ak sant la. Daaw loolu sant la, sant Yàlla la, dañ ciy sant Yàlla bu baax.
Ndaw lu rëy.
Waaw, lu rëy la, ndax Loolu yëpp sant Yàlla la.
daa foor biir Màkka.
Loolu yëpp day wane ni réew mi Réew mi bëgg nañ lu baax, lu mu laaj, ndax ku wax ba dem Màkka boo yeggee doon noppi, lu mu laaj dinañ ko def.
du fa yuuxu rek.
Dañuy sant réew mi, Di ñaanal waa réew mi, di wax ne ñun réew mi amuñu seen fay, ndax nit ñi bëgg nañ ñu di ñu defal ay teraanga. Yooyu yëpp ci ay teraanga la yoo xam ni réew mi ñoo ñu koy defal. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ñaanal ñun tamit Yàlla defal ñu jàmm, incha Allahu rabbi, jàmm rek, incha Allahu rabbi. Ok, jërëjëf.